A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñoo ngi leen nuyu te di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ni nga xam ne noonu la ko muassasatul wafa'i bi huquqil iman di defe ak yéen bi góor gi tàmbalee ba léegi, ci bis bu nekk ci waxtu wi, tey jii dikkaat nañ fas yéene ànd ak yéen dalal kenn ci ñi nga xam ne tànn nañ leen ñu fas yéene ànd ak ñun diirub weeru koor wi ngir jàngat tomb yi nga xam ne tànn nañ ko, fas yéene ànd ak yéen jàngat ko. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ak jariñu ci li nga xamante ne moom lañ fi wax ak li nga xamante ne moom lañ fi liggéey. Niñ ko baaxoo rek, bala ñoo jox kàddu gi ki ñuy dalal tey, dañuy xamle aslëf ci ay jaar-jaaram ci wàllu jàng ak jàngale, xamle tamit aslëf ci li nga xamante ne moom la fas yéene waxtaan ak ñun. Ki ñuy dalal tey mooy Oustaz Alioune Sall. Yaakaar naa ne du ma wax ci Darou Mouhty, waaye Sénégal jër ñu ko fi présenté ndax ñu baree bari xam nañ ko. Ci jaar-jaar yi, Oustaz Alioune Sall mi ngi jànge alquranul karim ci dëkk bu ñuy wax Kub Kub. Foofee la jànge alquranul karim. Ginnaaw bi mu noppee ci njàngum alquran mi, mi ngi tàmbulee njàngum xam-xam mi wala njàngum arab mi. Te bu mu waxee njàngum arab mooy njàngum xam-xam mi ci dëkk bu ñuy wax Càlle. Ginnaaw ba la fa jógee ñëw Mbàkke Bawal, foofee la mottale ngam wala foofee tamit jàng na fa xam bari, jaar ci béréb yu baree bari, tàmbalee ko ci Jawra Kuto, jóge fa dem ci Saloum. Bi mu fa jógee tamit jaar na ci daara ji ñuy wax Manarul Huda fii ci Louga. Maa ne ñun ñii di wax ak yéen jaar nañ ci ay loxoom mu jàngal ñu foofu ci daara jooju. Bi mu fi jógee tamit mu dem Ndakaaru di jàngale foofu, waaye yemul ci jàngale ci daara yi dong. Njàngale moomu daf ko lawal ba ci rajo yi ak télévision yi, ndax mi ngi njëkk ci rajo Dunya, daan fa def ay émission yoo xamante ne da ciy ubbee nit ñi ak di leen ci xamal seen wàllu diine. Ba jamono ji ñuy wax ak yéen ci Sud FM, yaakaar naa ne ku koy faral di déglu ku nekk danga yàgg nga ko fa dégg mu fay def ay ubbee ak ay waxtaan yoo xamante ne waxtaan yu am solo la ci wàllu tafsirul Qur'anul Karim ak waxtaanu fajar yi ak yeneen waxtaan. Naka noonu tamit télévision yi, ku koy seetaan ku nekk, boo dee seetaan lu mel ne 2S wala RTS ci waxtaanu koor yi, yaakaar naa ne moom mi bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy animé waxtaan yooyu ci télévision yooyu. Waaye nag loolu yemalewu ko fii ci biir Sénégal dong, ba bitim réew dafay dem di fa animer ay conférence, lépp rek bëgg li nga xamante ne Yàlla baaxe na ko mu xam ko ci wàllu diine ko jot li jullit. Ubbi na jenn daara ju ñuy wax Ali Imran, ñu fay jàngale alquranul karim ak xam-xam. Yaakaar naa ne bu yàggut lañ doon teg jàkka wala juma dañ fay tabax pose première pierre bi, bu yàggul lañ ko doon def. Loolu lépp moom mii mooy ki nga xamante ne moo ko saytu. Yàlla na ko ci Yàlla jàppale ba lim ci yéene lépp mu àgg. Ba tey tamit ci wàllu internet bi, ku ko bëgg a siiwal ci ay activités am ak ay waxtaanam ak lu aju ci loolu, aliimran.org Mooy site bi nga xamante ne mooy sitam, nga xam ne ku ci dugg lépp lu aju ci ay activités incha allah da nga ko fekk foofu ci site boobu noonu. Kon ci gàttal, kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal tey jii, mu fas yéenee seq ak ñun jotaay bi, fas yéenee jàngal nag tomb bu am solo ci dundub ab jullit, muy lan? Muy bennoo goo xamante ne jullit ñi war nañ ko bennoo. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom la fas yéenee waxtaan ak ñun. Danañu xamal am solo goo xamante ne bennoo jullit ñi am na ko solo. Bu ci jógee tamit danañu xamal lan mooy bennoo. Su ci jógee tamit danañu xamal taxalikoo ana lan la mën a jur. Kon yaakaar naa ne li ñu def moom mooy dañ koy jox kàddu gi. Ñu bàyyi xel rek ne niñ ko baaxoo rek, képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci lii nga xamante ne moom lay waxtaane, incha allah bu ko andee, bu waxtaan wi jeexee des na ci tontu. Naka noonu tamit laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh, incha allah bu fekkente ne waxtu may nañu ko, ñii tontu ci laaj yooyu incha allah danañ tontu ci laaj yooyu. Kon li ñuy def moom mooy ñuy fàttali mbooloo mi rek ne waxtaan yi fi jàll yépp ak yii nga xamante ne incha allah mooy waaj a jàll, am na ci ay CD ak ay cassette carré, moo xam vidéo la, moo xam son la. Boo ko soxla woo rek, boo jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy wàllu technique bi, loolu jàppandi na. Naka noonu tamit koo xamante ne ba nga topp waxtaan ci rajo yi nekk ci gox yi yépp, ni ñu koy limee bis bu nekk rek, juróom-ñaar rajo yépp des na ko teg. Naka noonu majalis.org boo fa duggee tamit moom dañ koy def en direct, al istiqama ak al muridiyya tamit su fa duggee archive bi kenn ku nekk da nga ko fekk. Kon li ñu def moom mooy dañuy jox sëriñ bi kaddu gi. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq te defal ñu ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ñaan sunu boroom Yàlla nu may dundu gu barkeel. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla na nu fekke déwén. Koor gaa ngi dem, Yàlla nu fi bàyyi. Buy del siwaat Yàlla nañu fekk. Jataay yu barkeel yi li ci ruuse lépp Yàlla na ko Yàlla def suñu téere jëf, def ko ci téere jëfu mag ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci dëkk bi. Di ziar alxalifa Sëriñ Cheikh Khady, di ko ñaanal Yàlla wér, Yàlla ñu ko fi yàgg fekk. Te lool ci boole gi ñu boole ci liggéey bu rëy ni liggéey bii. Jàkka takkusaan ak timis, woor ba am 17 fan jëm 8 di jaxoon Badar. Loolu kuñ ne ci kaay bokk ca liggéey boobee, yéene nañ la tuyaaba ju rëy. Yàlla nañ ko bokk ñun ñépp. Dina waxtaan loo nag ci lu jëm ci bennoog jullit yi, tomb bu am solo boo xam ne war nay bari, war nay yaatu, war nañ koy siiwal ba mu siiw lool, ndax dañoo baree gut. Àdduna ñu weddi Yàlla dañu bari lool.
Ñu niroo, luy ñu niroo, ndax Yàlla wax na ne yéen ñëpp ngeen bokk ñu ne ñuy wax bokk lépp ñu ñëpp nu bokk ko, waaye li nuy neex ñun ñëpp nu bokk. Saa bu Alxuraan nekk benn kon tekkiwul ñu niroo. Déedéet, mën nañoo ñàkk niroo. Ñàkk niroo gi nag mooy ku ci mën ngaa dëkk sa kër, ñi doon ay murit, ñi doon ay tijaan, ñi doon ay xaadir, ñi doon ay laayeen, ñi doon ay ñaseen, ñi doon ay naxsabandi, ñi doon ay ibaadu, doon ay sunnit. Waaye bis bu nu àndee yëg ne ku tooñ lislaam ñun ñëpp la tooñ, keroog lañ nekk benn. Loolu mooy nekk benn. Waaye du caagi ne ñun ñëpp nu bokk ci génn kër. Loolu bi alxuraan di wàcc ñëwutoon pour def loolu. Tey fii nu toog ci biir jumaa ji, Yàlla ñu fi yàgg toog, fi ne benn bëgg-bëgg moonu fi indi, waaye fi ne bokkunu yëre yun sol. Kon wuuteeg yëre gi wàññiwul lislaam dara. Lu tax? Parce que dañoo bokk lu ñuy wut si, ñu toog nun ñépp. Àjjuma it fi ne buñ jullee, bu ñuy jullee si jumaa, gis nga ni ñuy def ñépp, li leen tax di ñëw mooy fas aw ila dhikrillahi. Bu nu ca noppee bay dem fantashiru. Kon nekk benn ngoog. Bokk lu ñu yëg nag muy wahdatul hiwaaya wa shu'ur, loolu moom yitteel na lislaam. Nga xam ne li ñuy bànneexal noo koy bokk, li ñuy merloo noo koy bokk. Bis bu loolu amee nag mooy julli nekk nañ benn. Loolu bis bu amee rek mooy julli di nekk nañ benn. Mooy lan? Boo laalee kenn ci ñoom laal nga ñépp, boo merloo kenn ci ñoom merloo nga ñépp. Kon su boobaa nekk nañ benn. Kon nekk benn mooy nu bokk luy naqari. Mag ñi dañoo ne ci dëkk ba di aaye ku mbappat. Ma yaakaar goon di aaye mbappat ma dana gaaw a dañ lool, waaye mu am ca mag ñoo xam ne bu mbappat mi di tëgg ñu nga yëngal seen tànk. Xam nga ki yëngal tànkam ci tama ji, buñ ko bëgg a jële ci penc mi, moom du bokk ci ñey jóg na na fi jóg. Te su opposé woo rek xaajale koo tàmbali. Waaw, su opposé woo rek xaajale koo tàmbali. Waaye ñoom ñëpp buñ bokkoon naqarlu mbappat mi wala ñu bokk naqarlu tama ji, buñ jógee mu jóg fa. Waaye boo jógee di faji dara te seet koo xam ne kii loola ngay faji moo ko tax a jóg, loolu nekk benn day jafe lool. Su ngeen seetloo ay jàngale nekk benn, ay yépp mokkal nañ ko, ay yépp mokkal nañ ko, hadis yi wax nekk benn nit mokkal nañ ko. Problème bi kay mooy kon luy nekk benn, Loolooy yëf yi, waaye ay mokk na, addis yi mokk na. Problème bi mooy jéego yi ñuy dox pour nekk benn, wala lan mooy nekk benn, foofu la yëf yi nekk, foofu la nekk yëf yi nekk. Wax naa sànq nag na ñun tàqalikoo jigunu danoo bariwut. Bu nu tàqalikoo rek, ki nuy fexeel mën noo fexeel, ki nuy daane mën noo daaneel. Jàngkat yi jàng nañ samaw ël ker ba mu nekkee ala firashil mawti wa jamaa awlaadahu, daa leen di jox ahsaban, leen ay say sayu mat, daal ne taaw bi demal dem, mu ne ko joxal sa rakk, mu dem mu të, mu ne ko na jox rakkam. Juróom-ñaari xale yu góor kenn mënu ko damm. Lu tax? Dañoo boole say mat yi. Mu ne joxaat leen ma ko, ñu jox ko, mu xàjjale ko, daal ne taaw bi demal, mu ne ko tel, mu ne joxal sa rakk benn, mu jox ko, mu ne ko tel, comme jox rek nga damm. Mu ne waaw, matt mi day bi ngeen ko boolee damm ko jafe na. Mu ne ko waaw waaw, kenn mënu ko sax. Mu ne bi ngeen ko xàjjale damm ko yomb na. Ñu ne lool sax. Mu ne yéen a ngoog, sans commentaire, maa ngi dem. Su ngeen àndee kenn du leen mën a damm, kenn du leen mënal dara, waaye bu ngeen xàjjale ko néew doole ni matt gi. Loolu jàngkat yi jàng nañ ko ci al adabul arabi. Jàng nañu it asiraanu thalath, di jàngale ñàkk nekk benn ni muy waneeg néew doole. Ñetti nag dañoo ànd, nag wu xonq, nag wu ñuul ak wu weex, ne ci àll bi. Gaynde bëgg leen a lekk, ñu taxaw ñoom ñett, mënulu leen dara. Gaynde dem wuti pexe yum leen taqalee. Mu ñëw fekk nag yi taxaw, mu ne wu ñuul wi ak wu weex wi kaay leen waxtaan. Wu ñuul wi ak wu xonq wi, wu weex wi ñëw, mu ne ko yow bokkoo ci. Ñaari nag yi it nangu ñu xàjjale seen mbokk mu weex mi du bokk ci réunion bi. Donc ñaar ñi lay réunion, ku weex ki du bokk. Waaw, boo gisee ma woo leen réunion, mooy ku ñuul ku weex kii ngeen di àndal très dangereux, parce que moom couleur bi mu yor mooy couleur bu baaxul, couleur bu weex baaxul ci nag. Ma yéene leen na ngeen mucc, ma bëgg ngeen jox ma ndigal ma lekk ko. Léegi su ma ko lekkee ngeen am sécurité. Loolu daal mooy réunion bi. Ñu ne ko lekkal ndax ñu am sécurité, ñun xamuñu ko woon noonu. Mu daal dem lekk ko, mu des ñaar. Le 15 décembre mu delsi, daal ni nag wu ñuul wi kaay, wu xonq wi kaay ma gis la. Mu ñëw, mu ne ko couleur bu ñuul très dangereux ci guddi, baaxul. Man daal dama bëgg nu réunion maa yu nu waxtaan, nga may ma ndigal ma lekk nag wu ñuul wii. Bu ko defee yow maa yow ñu des fi, kenn du la mënal dara, parce que man may buuru àll bi, malikul xaaba. Loolu daal mooy waxtaan wi. Mu ne ko lekkal, mu lekk wu ñuul wi. Le 3 janvier mu ne assalaamu aleykum, dama la bëgg a lekk. Tey amul réunion, amul dialogue, dama la bëgg a lekk. Nag wi di ko xool ba mu yàgg muy ca bopp bi ne ko maa ukiltul yawma, lekkoo ma tey.
Innama ukiltu yawma ukila thawrul abyad. Keroog ba nga lekkee nag wu weex wa nga ma lekkoon, mais lekkoo ma tey, lekkal. Gis nga jullit yi noonu la leen tubaab bi di def, day xëcc sunnit yi, jaxase leen bañ jaxasoo, mu ñëw ca chiaya gaayu gaayu gaayooyu laa ilaha illallah. Defe naa seetaan ngeen barki démb 2STV, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, kenn musu koo gis. Tubaab bi noonu lay def. Moo tax jullit yi ñoo war a xam ne xàjjalikoo ak tàqalikoo jigu leen ndax bari wuñu, waaye cay bu nu booloo woon thamaratul wahda, bu nu booloo woon ba nga xam ne lii jóge Kuwait ci azaka day dellu ci biir jullit yi, doo xool ci àdduna si mukk seen jullit ba faqir. Azakay Kuwait at mu jot boo defee chiffre d'affaires nu ñu koy séddalee, Sénégalais yi nekk 11 millions, ñu dind ci ñi dul jullit, ñi jullit ñun ñépp ku ci nekk mën nga am 100 millions par at ci azakay Kuwait. Waxuma 10 millions de, 100 millions par at ci azakay Kuwait. Azakay Iraq ñëwagut, azakay mamlakatul arabia saoudia ñëwagut. Waaw, jullit yépp ku ci na mën na ci am 100 millions. Ana azaka jooju ñàkk a nekk benn moo tax ma nga ca banque bitim réew ya. Keroog 11 septembre bi mu xewee la ci ëpp américains yi tajmiid ko, tajmiid ko. Mooy lan? Li nga fi dénkoon ci banque bi kat karaj ci la ONG yu bari tëddee dina law léegi. Boo demee te bitim réew amatul benn ONG islamique bu ñemee yëkkati 40 000 jox la mukk. Boo yëkkatee 40 000 da nga koy jox américains yi, américains yi jox la. Lu tax ñu ne léegi tey ngeen indi fi lu ñu tuddee terrorisme. Lu na ko yóbbee ñàkk a nekk benn. Ci réewi arab nag la gën a feeñe. Dégg ngeen ibaara boobu naan ittafaqa al arabu ala alla yattafiqu, ittafaqa al arabu ala alla yattafiqu. Arab yi d'accord nañ ci ne ñoom duñu d'accord, ñoom ñoo gën a xàjjale ko ci àdduna si tey. Mbokk yi, noonu xàjjale ko jigunu ndax bari wuñu. Nekk benn moonu jig, Yàlla nañu nekk benn. Bu ñu ko bëggee nekk nag dafa jege. Pour nekk benn dañu jéggi benn jéego, ñaari jéego, ñett rek daje, ñetti jéego rek. Ndax lan? Ndax noo bokk benn yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bokk Allah, bokk alquran, bokk alxibla, di bokk di julli tisbaar ñeenti rakka, takkusaan ñeent, timis ñett, di bokk di julli fajar ñaar rakka, suba ñaar rakka, noo ko bokkale, gee ñeent. Am déet? Alfatiha noo ko bokkale ñun ñëpp, ñëpp jullit yépp a ko bokk. Kon nun li nu tee nekk benn ñetti jéego képp la, yii yëpp noo ko bokk. Luy ñetti jéego yi? At-ta'allumu wa tazkiyatu wa tasamuh. Jàng, yaru, yaatal sa dënn, ñu nekk benn. Njàng mi mooy nga yëg ne li sëriñ bii di def ak li ngay def ak li may def Cëslaay lenn la. Boo ko xasee xam ci njàng rek lu bare bare bari nga daal di koy romb. Taskiya bi mooy yar kii ba ku la bàq nga yëg ne daf lay jay. Tasaamox nag mooy dënn bi yaatu ba masala yu bari xacc, waaye dënn boo xam ne menn masala dong ku deful masala ba nga ne ko kufr wala shirk, bu penc mi yàqoo yaa ko yàq, buñ xàjjale koo yowa. Moo tax alxuraan naan yonent ba alam nashrah laka sadrak, Musa naan yàlla rabbi shrah li sadri. Mooy tasaamuh li gën a am solo ci l'islam ci la bokk. Mooy yëg ne mën ngaa baax ba xëy faatu, jenn waay baax ba xëy faatu, ngeen daje ca aljanna ja, du la xam doo ko xam, du xam foo bokk, du xam fu mu bokk. Waaw, loolu rek la tasaamuh, nga yaatu dënn, yëg ne lan ak mbaax la yàlla deful ci génn kër, fépp la ko def, def koo tasaare. Allahu akbar. Léeg-léeg nga dem fenn gis fa ku baax ku gën ñëpp, nga demaat fee gis fa keneen ku baax ku gën ñëpp. Waaw, suñu waajur wii ci kër gi ci misaal yi la bokk, suñu Cheikh Khadim, yàlla ko yàlla jàppale te yokk ko wér, ak ñu bari ci dëkk bi. Dama tàmbalee ci moom rek. Tasaamuh kon nekk benn yomb nanu, wax dëgg yàlla. Bu ñu fi li xaamaloon jenn waaye ci timis ji benn sëriñ ne ko doxal ñu julli, timis jot ñu li xaam ba noppi rek mu ne iza jaa nasrullahi, dañ ko wax subhanallah, ñun ñépp koy wax subhanallah. Lu tax tàmbaleel ci Faatiha lañ koy wax ñun ñépp. Mu jàng ba mu yàgg rek au lieu mu rukkoo rek mu cëpp jëbi ci suuf, ñu ne ko subhanallah. Fii ba Makka ku ko def rek ñu ne la subhanallah. Kon nag nun day pareel nan nu kon ngir nekk benn, jéego yi rek moo ci des. Sunu mag ñi fi nekkoon te nekkoon yor ay tariqa, ñoom bokkuñu woon ay tariqa waaye benn lañu woon. Bokkuñu woon nag ay tariqa waaye benn lañu woon. Mooy lan? Dañoo bokkoon hiwaaya, bokk shu'ur. Defe naa ne ñiy jàng démb ci réew mi xam nañ lu yóbbu maam Jaara Buso fële ca Poroxaan, diggante maam Mor Anta Sali ak sunu maam ja Maba Jaxu Ba. Ñoolu ñi jàng démb xam nañ nu mu demee. Kon bokk lu ñuy yëg ñoom ñaar te bokkuñu fu ñu nekk moo leen tax a ànd foofee ba Maba Jaxu Ba des ca somb. Waaw, ba Ahmad Seexu taale jihaad ja it wàcce na ba loolu lañ déggoon ñoom it dem fekki ko. Ñoo yëg ne yëf yi benn la. Mag ñi nag li leen ko mayoon, soo demee ci almuridiya wala nga dem ci attijaniya wala nga dem ci alqadiriya, benn mazhab lañ amoon, muy almazhabul maliki radiyallahu anhu. Moo tax boo daan jàng, boo jógee Daarul Mu'ti dem Kébémer di mottali sam njàng, li nga jàngoon fii moom ngay continuer fële. Lu tax? Ndax daara ji jenn la woon. Ndax boo jàngaan alxuraan riwaaye Warsh ngay jàng, am déet? Riwaaye Warsh moo fi amoon. Boo fi jógee kon yóbbu fenn di fa jàngi, li nga jàngoon fii moom ngay jàng fële rek, moom nga xam, parce que daara ji nga jógee ak daara ji la ñuy jàngale benn programme la. Bu njàng mi mësaan a jeex nga dal Laxdari, daara joo dem nag Laxdari, bu jeexee nga teg ci lëwal ak ñoomeen masal Misbaahu Saalik ak al Muqaddimatul Izziyaat, nga xam ne téere daara yenn la woon. Donc benn la. Benn googu tarixa yi musta bari ba xajale. Mag ñi ñoom yàlla na yàlla fayal ñu leen.
Ndax ñoom xam nañ ñoom ñépp menn maam lañ am, muy maam Maharam. Mag ñi ñi ci sant Mbàkke ak ñi ci sant Si, menn maam lañ am, mooy maam Maharam. Waaw, xëy na yéen ñi fi jàng ci yooyu, jàng démb, gis nañ maam Maharam ni càllal ak ñi sant Si wàccee ci moom ak ñu càllal ak ñi sant Mbàkke wàccee ci moom. Waaw, sunu maam jooju nga xam ne daa dégg ñu jàng alxuraan ca naafila ga rek mu mokkal ko. Waaw, góor ga day naafila rek na ca kanam di tari rek ba mu àgg mu ne dina tiwaan naa si maam Maharam ne ko ma tari, mu ne ko waaw, mu tari. Mooy maami gaa yi nag. Yàlla nu ko Yàlla fayal. Yéem na leen de, ñun lañ daj ci alxuraan. La ilaha illallah. Yalwaani boole cere ak laax ak xóot, lépp nga boole ko ci leen ndab lekk, di fanaan ci àll bi, mënoo fexe ba mokkal. Moom mu ñëw ci weeru koor wa dégg koy naafila alxuraan, àgg na jënti wa naafila, mu ne ko ma tari, mu ne waaw, mu tari ko. Waaw, noonu la Yàlla def su bëggee denc ay xam-xamam. Ndax saaba yi xam ngeen ne am na ñoo xam ne luñ mës a dégg benn yoon mokkal ko. Kero bi suratu Tawba wàccee te fekk Abubakar Siddiq jiite aj ga, Seydina Ali la fa fekk, mu ne ko kaay dem nga jàngi ko ca aj ga. Léegi fii ay Seydina Ali toog, yonent bi jàng ko ba mu jeex, da ko mokkal dem jàngi ko, waaye bindu ko discours jox ko de. Boobu mbind nekku fi, da ko jàng ba mu jeex rek, baraatu minallahi wa rasuli ba mu jeex rek, Seydina Ali mokkal ko dem tari ko. Bi mouvement islamique xewee nag lañu commencé jëli riwaaya Hafs, indi almasahib. Bu peuple bi ñorul, boo leen joxee loolu, ku ci nekk lam yor day wax ni li ma yor a baax. Foofu la tàmbali affaire bi tàmbali, c'est-à-dire dimension bi war a indi mazahib yi, indi imam Shafi, imam Malik, Abu Hanifa ak Hanbal, wuute gi na ci ñoom, ki na ci daara mën na koo xam, waaye ki nekk ci école wala mu nekk université mënu koo xam. Kon lu muy wax, sama wasab moo gën sa bos, coow la tàmbali. Riwaaye Warsh daal di ñëw, riwaaye Hafs fekk si ko, xaaloo ni fekk si ko. Ki miinul yooyu moom it, ki xam daara day xam ne riwaaye Hafs ak riwaaye Warsh yépp alxuraan la. Sa yaslaa naaran ak sa yaslee naaran, wa yaslaa sa'ira ak wa yusalla sa'ira, jugut waa ji dana dugg sawara ak dañ ko dugal sawara, moom du mucc, du mucc de. Sa yaslaa ak wa yusalla wala wa yusalla ak wa yaslaa, lu ci mën di xew rek waajaa ngi biir sawara. Ñi jàngoon xam nañ ko, mais ñi jàngul xamuñu ko. Mooy lan? Mouvement islamique bu ñëwee moom daf daawul jàngale, day former, te formation doo ci doyal. Moo tax foofu boo ko munta téye bu dëgër, mën naa xàjjale te doo ko yëg. Ngeen baal ma, waaye dëgg la de. Mouvement islamique li ñu tuddee al xarakatul islamiyya, bi mu fi fekkee tarixa yi, mag ñi dañoo gën a yeewu gone yi. Mag ñi fexe ba am benn riwaaya rek, te pourtant yeneen riwaaya yi xamoon nañ ko. Am benn mazhab rek, te pourtant yeneen mazhab yi xamoon nañ ko. Waaw, soo yëree téere Sëriñ Shuayb bu yii, mbaa nga déglu waxtaanu Cheikh Abdul Quddus rahmatullahi alayhi, mbaa nga déglu waxtaanu kenn ci ñoom, da nga xam ne liñ xam tey ñun lañ xam ñoom démb ko ëpp. Waaye ñu xam ne bu lépp wasaarooyee, kenn ku ne da ngay bëgg a topp aw yoon, kee topp yoon, xàjjale ko tàmbali am lu rek la. Te bu ñëpp àndoon fii jóge Darou Muxti gii jëm Touba di sept personnes, bu ñuy àgg garage di am sept place, ndax ñoo bokk fuñ jëm. Am déet? Waaye bu ñu dee sept personnes te bokkuñ fuñ jëm, mën nañoo fanaan garage. Loolu la mag ña xamoon. Waaw.
Benn chauffeur nga fay fekk ba dëgër fi rek mu boole leen ñëpp ci oto bi. Fu ngeen dem ñu ne Tuubaa, mu ni yëg leen. Ndekete gaa yi bokkuñu fi ñu jëm. Boo génnee fii dëkk bi nga njëkk nu mu tudd Daaru Rahman, ak Daaru Rahman ak jenn waaye daal di génn paasam rek ne ko man bi fii laa jëm si woon, oto bi des 6. Mu àgg Misra jenn waaye ne ko ah may da ngeen jégal ma fii laa yem, mu def 5. Waaye day wax na kon dematuma parce que loolu moo tax mag ñi loolu la ñu xamoon. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Ñoom ñëpp ñu ànd am benn mazhab, benn riwaaya, benn nangam, benn nangam moo leen taxoon a nekk benn. Maa ngi nettali gaa ñi démb ci sama waxtaan yi ma amoon kero ba Senghor wooxee Serigne Fallou ak Cheikh Abdul Hadj Abdul Aziz 13 heures vendredi, 1 heure jot na teel vendredi, soxla na leen audience. Suñu Abdou daal di agsi ne ko Senghor tey kat daa xat, waxtaan xaju fi, dañuy julli ji jumaa, bu ñu paree dañu xadara, xanaa jàppal ko beneen yoon. Senghor ne du problème. Sëñ Abdou si dem minute yu tuuti sëñ Fallou agsi rahmatullahi alayhi. Bi mu agsee ñuy ubbi buntu oto bi mu ne jarul ubbi, daal di wàcc weer bi, daal di sëñ Abdou ñëw naam, ñu ne ko waaw ñëw na ba dem. Mu ne lim fi wax daal yokkuma ci baat wàññuma ci baat, wasalaam, daal di ñibbi. Loolu mooy nekk benn, loolu mooy nekk benn. Yàlla na Yàlla fayal ñu leen te xeer ñu ci ñun tam ñu jóg ba def noonu. Bi ma islamique defee noonu, laïcité bi réew mi doxe joué ci rôle bu rëy ci xàjjale koo gi. Laïcité mi réew mi doxe, lan mooy laïcité? Mooy réew mu wax ne duma doxal alquran, duma doxal hadis, duma doxal sunna, te danaa dox. Al almaniya faslu diin ani dawla. Ba ñu ko defee ñoom al almaniya laïcité moom rekk l'islam am ci wujj. Ak garab la l'islam ak garab la, menn paxa fi nekk. Da ngay jëmbat laïcité mbaa nga jëmbat l'islam. Moo tax moom laïcité muy jouer rôle nag bu gaa yi àndee sama affaire du baax. Kon léeg-léeg mu jouer rôle yoo xam ne boo xoolee ba ci biir du luy boole, boo xoolee ba ci biir du luy boole. Bokk na ci loolu sunu code bi, code de la famille. Ndax boo demee ci alxuraan ci sourate Nisa, sunu borom nga wax fama lakum fil munafiqina fi'atayni iltaqat fi'atayni wala arkasahum la arkasahum. Lu tax ngeen di am ñaari position ci bu ngeen bëggee régler benn affaire yéen jullit di, pourquoi? Yàlla nee na loolu bu fekkoon day jaaxal day wax jaaxal na ko. Pourquoi ngeen di am ñaari position ci benn affaire? Ñaari position warul woon am, benn position rek mooy benn taxawaay. Waaye fi ne saa boo tuddee loolu ci penc mi, li Yàlla wax ne am na ñu leen di taxawal, jullit yépp war noonu loolu naqari leen, metti leen, ñu yëg ni benn wujj la fi lislaam am, mooy la laïcité. Moo tax boo amee am xew boole boo ci wootee, ña la cay wuy si bu ñu jëlee discours, fi nga doon jaar si discours du bokk ak ñoom fi ñu jaarale seen bos, ndax seen message du benn. Moo tax Yàlla Yàlla fayal ñu Serigne Modou Moustapha Alxalifatul awwal su ma saane xewle màggal, discours bi benn lay doon, ab téere lay doon, da koy bind, jàng ko, séddale ko nit ñi ko ne dem. Léegi la ñuy def cérémonie, joxe kàddu gi, boo waxee ba noppi jox ko kàddoom, moom tam mu jàllale message am. Sëriñ bi maa ngi la gërëm. Daal di wax benn bayit, damm ko. Damm ko. Kenn mësu koo gis rek. Wala mu wax benn hadis damm ko, waaye daal na wax rek. Loolu def na lu bare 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 ci taxale ko jullit yi tey. Waaw. Mbokk yi, Yàlla nañ nekk benn. Yi ma doon jot a wax mooy li nga xam ne moonu jig, mooy nu nekk benn, boole liñ am. Te gis nga bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam, moom bi mu fi nekkee dafa nekkoon jënn jëmm joo xam ne dimension yépp moo booloo ci moom. Bu fi jógee dimension yi day séddoo, nit ñi dañ koy séddoo. Defe naa ñi ñuy siiwar ci màggal gi doon naa ko wax ci benn site. Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu fi jógee, gis nga li ci Serigne Fallou jël, dimension bi Serigne Fallou jël, ak bi Serigne Abdul Ahad jël, ak bi Serigne Saliou suñu xarit ba jël, ak bi Serigne Abdul Qadir jël. Yooyu ku ci nekk boo seetloo da ngay xam ne kii dimension bi mu yor spirituellement wuute nag bi kii yor, waaye ñoom ñépp nag dafa booloo woon ci jënn jëmm ñuy wax Serigne Touba. Yonent bi noonu la bi mu fi jógee, Abubakar dafa am lu mu jël, Omar am lu mu jël, Usmaan am lu mu jël, Ali am lu mu jël, gaa yi di jël. Bi mu ñëwee ba ci fii tey jii, sëriñ bii am na lu mu jël, sëriñ bii am na lu mu jël, sëriñ bii am na lu mu jël. Léegi nag yooyu ñu jël buñ ko booloo rek daal di nekk jëmmi yonent bi. Bu ku nekk demee nag du baax. Am déet? Xoolal sama jëmm ji ma toog nii, Yàlla dafay boole loxo, tànk, bët, gémmiñ, bakkan, nopp, bopp, yooyu la fi Yàlla boole. Loo fi laal rek boo ne kii kana, ma ne la mën a am déet. Waaw, kii kana, ma ne man. Nga ni kii kana, ma ne man. Nga ni kii kan, nga ne man. Léegi ana ma, ana Alioune Sall. Te kat bu ma faatu woon bañ tëral ma ci buntu jàkka ji, nekkatuma ko. Te cër yaa ngi fi kat, waaye nekkatuma ko. Kon nekk benn rekk nu jig. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim ka mathalil jasadil wahid, ka mathalil jasadil wahid. Al jasadul wahid, gis nga taas bi Yàlla santoon bët, kero ba Yàlla sakkee bët ba fii nu toll, loolu rek mooy liggéeyu bët. Moo tax bët bu xëyee rek moom ma ca xool ba rek, te amul benn cër bu naan ko puusal ma xool. Loxo it la yitteem rek, bu xëyee ca lay nekk. Tànk it mooy déplacer gaa yóbbu leen fenn. Am déet? Nopp féetewu dégg gi rek. Waaw, wa ja'alna lakum as-sam'a wal absaara wal afida. Ñoom ñépp, parce que ñoom ñooy ànd liggéey bi door a mën a nekk benn. Nun tam nun ñépp mu ne ànd rek liggéey bi nekk benn. Gisoo techniciens yi, gaa yi dañu am lu jël image, am lu jël son, waaye table de mixage bi it mooy mixer affaire yi. Wa ja'alna lakum as-sam'a pour enregistrer son yi, wal absaara pour image yi, wal afida pour mixer son yeeg image yi ci table de mixage bi.
ci ngay kale yi kii dagg yi defi nangam ak nangam. Yàlla nañ nekk benn. Moo tax xoolal rek liggéey boobu bu nekkee benn li ni muy amee solo. Nga xool waa ji di wax, image bi nekk fi, ñu ànd ñoom ñaar. Bu dul technicien bu aay, da nga gis waa ji day wax ba ñépp wax ji door a ñëw, ndax moom du professionnel. Léeg-léeg ngeen gis ko télévision yi, waa ji xam ne wax ba noppi wax ji door a nga door a dégg wax ji. Fiqhul ixtilaaf. Kon nun ñii toog ak ñuy déglu, li ñuy tuddee ixtilaaf nun koy déggee, nga xam ne du nu gaañ, nu yëg ne benn lañ, nan la ñuy dégg ñu tuddee fiqhul ixtilaaf. Dafa am lu ñu tuddee xilaaf ak ixtilaaf, xàjjali ko ak wuute. Waxoon naa sànq ne niroo mën nañ koo ñàkk def, waaye nekk ñàkk nekk benn duñu jig. Xilaaf mooy ñaar ñu bokkul fu ñu jëm. Ixtilaaf mooy ñaar ñu bokkut nu ñuy demee fu ñu jëm. Ñaar ñu bokkul fu ñu jëm ak ñaar ñu bokkut nu ñuy demee fu ñu jëm. Bu nu fi jógee dem Touba, bi ñu demee garage am na Njaga Njaay, defe naa am na Njaga Njaay, car rapide am na sept place, am na kalando bu dee Dakar, am na stop, waaw, yóbbaale ma. Kon ñu ñépp ila Touba, waaye bokkuñu ñu demee. Loolu moo wutale xilaaf ak ixtilaaf. Arab da ci yokk taa rek, xilaaf, ixtilaaf. Xilaaf nag baaxut, moo tax doo gis benn hadis naan xilaaful ummati rahma, déedéet. Ixtilaaf moom mooy problème. Ixtilaaf nag moom rahma. Asbaabul ixtilaaf. Kon nanu moytu ba buñ am xilaaf. Ixtilaaf nag wàññu dara. Asbaabul ixtilaaf. Ixtilaaf léeg-léeg mu am, waaye dem di juri xilaaf, maanaam bokk fuñ jëm te wóote nuñ fay demee. Léeg-léeg nit waru ci boppam mu yóbbe ko, waru ci boppam mu wutale ko nit ñi. Luy waru ci boppam mooy bàkku rek. Waru ci sa bopp ba defe ne yaa fi raw, yaa fi mën, yaa fi gën, yaa gën a xam, yaa gën a tabe, ba bu ñuy tagg jikko yooyu luñ la ci jox du la doy. Loolu bokk na ci la sabab ixtilaaf am. Nga xam ne waa ji bu fekkoon ab réunion tey su ñuy def résolution yi, buñ dugalul li mu wax, bu ëllëgee du ñëw. Bu bokkee ci daayira bu ñuy présenté, bu ñu ko présenté bu suba mu bàyyi. Kooku li muy indi ci ixtilaaf day bari lool, ndax su fa jógee la muy liggéeye mooy lu gën la jël mbooloo ma. Ijaab bi ra'yi dana ko def. Waaw, maa fi gën a rafet xalaat, bu ko nit jàppee rek dina ko def. Ñaaral ba ci yi koy def mooy xubbu zaati wa ittiba'ul hawa. Xubbu zaat mooy lan? Maanaam jëmm. Te fi ne mbubb yun sol buñ ko summiwut ixtilaaf day bari lool. Gis nga bu ñu dem Makka, am na limite boo xam ne bu ci ujaa ji tollee rek sharia ne summeeku leen. Am na limite boo xam ne bu ci ujaaj bi toll rek sharia ne summeeku leen. Ndeysaan, gis góor ñi daal di summi seen seulement, Summi seen xaftaan, summi seen grand mbubb, summi seen mbaxana, summi seen caaya. Ndeysaan, dal la sax danga koy summi. Nu ñu def? Sangu, woddu, jeex na. Ndax Yàlla dafa bañ ñuy wër Kaaba ga te duñ nekk benn, ndax li ñuy wëri lenn la. Mu ne acca acca way leen, ñépp ànd di way labbayk allahumma labbayk, ñu ko syndicaliste yi defee, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Buñ demee di wër wenn doj. Allahu akbar, Yàlla ñu nekk benn. Xubbu zaati googu du la yóbbu mukk ci ngay julli naan Yàlla iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Kon gaañu la subhanallah am déet. Loo bañ a bañ a bañ a ànd ak nit ñi, fokk nga boole leen ci julli gi ne iyyaka na'budu maak ñoom. Nga mere sa surga ba doo ko jox reer, du julli boole ko ci julli gi. Am déet. Nga mere sa aaw ba ngay julli doo ko ba ngay joxo ko dépense, waaye boo julli boo ne iyyaka gën na ko na'budu maak sama aawo, Yàlla dugal. Waaw, loolu boo ko xamee rek nekk benn yomb la. Mënoo fexe ba doo dugal nit ñi ak loo leen mere mere mere. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina, ñett. Na'budu nasta'inu ihdina, mënu ci dara. Waaw. Ñetteel ba ci li sabab ixtilaaf ci wàllu jikko mooy alxirsu ala zaama, mooy xër ci bëgg a jiite. Maa jiite, waaw, man maa jiite, gaa yi maa leen jiite. Dakar léeg-léeg jënd ilimaan ne maa jiite ci jàkk ji dëpp ba mu nekk baraak. May waaw, léegi nag maa fi jiite dëpp ba mu nekk baraak. Man waaw, léegi nag loolu mooy alxirsu ala zaama. Maa ngi gis Serigne Mame Mor Mbacke bu Cheikh Mouhamadul Mourtada bind ci benn téere bu ama am solo bu tuuti ci xubbu zaama, ak nee na ni muy def ci daayira yeeg association yeeg mbooloo yi lim ciy def. Téere bu am solo. Ñeenteel ba ci liy sabab ixtilaaf ci wàllu jikko mooy suu dhanni bil xayr. Suu dhanni bil xayr maanaam ñaaw njort, ñaaw njort ci jàmbur, maanaam gis nit rek ni kii def maa bañ. Waaw, bala nga xam daf laa bañ, demal ci moom mooy kañ. Wala ñaaw njort ci nit, jenn way bind daal ne tasawuf baaxut, nga ne kon ku am tariixa baaxut. Dafa bind rek ne tasawuf baaxut, nga ne kon ku am tariixa baaxut. Déedéet, bi ne tasawuf baaxut da nga koy laaj ban tasawuf nga wax, ban tasawuf nga wax ni baaxut. Waaw, mbaadu mooy tasawuf ba nga xam ne moom la Jibril indiloon yonent bi, booba ngay wax mbaadu. Ker ba mu koy wax naan ma huwa al imaanu, ma huwa al islaam, ma huwa al ihsaanu, ihsaanu keroog loolaay tasawuf boobu ngay wax. Bu dee boobu de benn tasawuf gënu ko, waaye baaxul rek nga ne ñëpp baaxuñ. Benn xale dafa dégg ñu naan Sayyid Qutb pas-pasam leeru. Sayyid Qutb mi bind fii si Alxuraan, jenn waay bind ne pas-pas Sayyid Qutb leeru, kenn warut wax rahimahullah. Allahu akbar, waxuma laa nag radiyallahu anhu. Xale ba gaa yi wut benn téere bu ñu tuddee Maalim fi tariq, dagg paas bi, dagg paas bi, abal ko ko. Bi mu ko liiree ba noppi daal di dem ci waa ji ko abal, ne ko wallahi al azim musuma gis ku ngandee nii. Mu ne ko kan? Mu ne ko téere bi mu abal démb. Mu ne ko mooy Sayyid Qutb. Mu ne ko waxu dëgg. Mu ne ko moom la. Mu ne al mukk du moom. Mu ne ko parce que li tax nga ne du moom Mooy dangaa dégg aw xasam ci ab noonam te liiraloo ko. Loolu mooy suu zanni. Dégg ñu wax ci nit dara nga dànd ko daal di d'accord ci wax jooju ñu ko wax, toog nag yow di xaar. Loolu bokk na ci li indi ixtilaaf ci biir jullit yi, Yàlla nañ ci mucc. Ñeenteel ba, gaaw ci tuumaal nit. Gaaw ci tuumaal nit. Nga xam ne da nga def benn affaire rek ñu tuumaal la, génn la ci lislaam bi. Bakkaar ak kufru du benn. Bakkaar ak kufru du benn. Lan mooy bakkaar? Mooy jullit bu juum def lu ñuy tere. Lan mooy kufru? Mooy génn ci diini ji. Yombewut noonu. Kon tuumaalaati yooyu. Juróom benneel ba mooy at taassub, mooy parparloo. Far nag dagan na, far parparloo baaxul. Yonent moo ne man maata muta'assiban daxala naar, ku dee ci parparloo dem sawara. Far nag dagan na. Luy far? Bokk fenn. Far mooy bokk fenn, lu dagan na. Kum neex fu la neex bokk, waaye nag bul parparloo. Bul parparloo ba wax ju jógewul ci sa waay biir. Bul parparloo ba wax ju jógul ci sama sa biir. Bul parparloo ba wax ju jógul ci sama réew biir. Waaye bul parparloo wax jógul sa parti wérul. Loolu ku ci xas mucc rek mucc nga ba faw, Yàlla nañ ci mucc. Waaw. Asbaabul ixtilaaf al xuluqiya mbokk yi mooy juróom benn yëf yooyu: waru, bëgg sa bopp, xër ci jiite, ñaaw njort, gaaw ci tuumaal ak parparloo. Bu dee asbaab al ixtilaaf al ilmiya, li jëm ci xam-xam, kooku du problème, ndax ixtilaaful ulama wal fuqaha bari na lool. Téere fiq yi looloo tax mu bari, téere tafsir yi looloo tax mu bari. Jenn waay kabar ne nii teg loxo yi fii, jenn waay kabar wàcce. Bu leen xuloo, ginnaaw yéen ñépp ngi julli, waay waay bu leen xuloo. Ndax ki yor loxoom di lekk ci laax bi ak ki yor as mbattu di lekk ci laax bi, ñoom ñëpp dañuy lekk. Am déet? Ki yor kuddam di lekk laax ak ki yor mbattu bi di lekk laax, ñoom ñëpp laax la ñuy lekk. Foofu ci fuqaha yi daaw ñu am problème. Kii day julli tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, kii julli tàmbalee alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ne leen amu leen problème. Maanaam loolu ci téere fiqh moom mi ngi ci, masha Allah, bari ci lool, tabarakallah. Léegi nag ki xamul loolu mën na koo fekk ci biir def ko njombe. Mbokk yi, al ittihaadu farida wa darura. Booloo nekk benn, alquran nee na farata la te munta ñàkk. Bismillahi rahmaani rahim. Sunu borom daa wax ci alquran ne inna allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Nga xam ne dañoo xàjjale seen diina, tàqale ko, kenn ku da jëm fenn, ñuy parparloo nekk ay mbooloo. Mu ne ko séqoog ñoom dara. Xam nga loolu danger bi nekk ci shirk moo nekk ci tàqale ko. Kon ndax shirk daf ne wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi janna wa ma'waahu naar. Kon ndekete bokkaale Yàlla ak xàjjale jullit yi benn danger la. Inna allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an lasta minhum fi shay. Nga xam ne dañoo xàjjale diina ji di parparloo, di parparloo. Loolu la waa ji doon jéem a indi barki démb ca télé ba. Parparloo mooy lan? Pour fab ne Sidina Ali moo gën Abubakar, moo gën Omar, moo gën Usmaan, moo waroon toog ci xilaafa ga. Loolu yitteelul jullit yi.
Julli li la yitteel mooy bi fi yonent bi jógee ka toog a gën, ka ca tege ca tege ka ca tege ca tege ka ca tege ca tege. Waaw, dama ca xasida ak sunu mag ma bu leen di indi ñoom saxaaba yi di leen way sax, Abubakar lay njëkk a teg ci Omar, teg ci Usman, teg ci Abu Sibtayn. Noonu lañ koy tegalee ba 2009. Ba 2009 noonu la doon tegaloo. Waa ji ñëw bëgg ñu ko teggil, bëgg noo indil ne Seydina Ali moo gën, moo waroon toog ci xilaafa gi. Te projet bi àtte woon nañ ko ba teg ko. Sulli ay nit nag di leen tegal projet di leen àttewaat, loolu moom nun sunu yitte ak sunu temps mayuñu ko. Li des ci dund gi. At-tafarruqu jarima wa qatira, taqalikoo gi ak tooñ la, waaye it lu metti la. Tafarruq, ñépp dem, kenn ku ne dem ak sa barab, day tax ku ñëw ëpp ñu doole. Tàqali ko xeet wi laysa qadaran laziman, maanaam ne Yàllaa ko dogal, yonent bi waxoon na ko. Léeg-léeg dañuy jàngalu hadis, iftaraqatil yahudu ila 71 firqa kulluha fi nnaari illa wahida. Léeg-léeg ñu jàngal ñu hadis boobu, ñu bari ci ñun gis nañ ko. Hadis boobu liñ la ci bëgg a jàngal mooy xàjjale ko gi munta ñàkk, ndax ñi war a dem sawar dañ fay dem. Nga ne waa ji kuy dem aljanna, mu ne ñun ñi nga xam ne ñooy groupe bi sowe. Loolu lay wax alfirqatu naajiya, ñun ñooy groupe bi sowe. Léegi nag groupe boobu ku ca bokkut pour ñoom ilaa sawara. Te groupe ba nag day am lu ñuy wax ne nii ngay mel door ci ab bokk. Waaye hadis bi mbokk yi, yaakaar naa ñi fi def mustalahul hadis bari na, gis nañ la ci Ibnu Hazm wax benn. Ñaareel ba, mimma yusliju sudur, hadis bi ñëwul ci Bukhari, ñëwul ci Muslim, te wuute na ak alquran. Alquran daa wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Defe naa ñun ñëpp ko jàng ci alquran, kaa ngi nekk fii. Xeet yi yéen a ci gën. Hadis bi daal di ñëw ne xeet yi yéen a ci yées, kon problème day am. Kuntum xayra ummatin, yéen de yéen xeetu Muhammad, xeet yi yéen a ci gën. Ñu ne ko luñ ci gëne? Mu ne ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah, moo tax yéen a fi gën. Hadis bi moom daal di ñëw ne xeet yi yéen a ci yées, ndax yéen yow di sax leen tane. Ñu ne yahuud yi daal, mu ne yahuud yi 71 kuréel lañ, yépp sawar bu mu des benn. Nasaraan tàqali ko 72 kuréel, yépp sawar bu mu des benn. Yéen jullit li ngeen ñëw tàqali ko 73 kuréel, kon yéen a fi yées. Léegi yonent bi mook alquran fii ci hadis bi dafa mel ni kon contradiction dafa am, te loolu du am. Kon la Ibnu Hazm waxoon ca hadis ba mooy bëgg a ñëw. Kon yonent bi indiwul hadis pour tàqale ñu, wala boog déggin ba baaxut. Waaw, sax wala Serigne Ahmad déggin bi baaxut mooy lan? Bu fekkee yahud yi 71 kuréel lañ, niñ koy déggee mooy ba nangu woon wax ne Musa Rasulullah mooy sowe. Bu dee nasaraan yi 72 lañ, ba nangoo wax Isa Rasulullah mooy sowe. Xeetu Muhammad nag ku ne mooy jullit yi, déggoo hadis bi. Ummatu Muhammad dafa am ay yahud ci biir, am ay nasaraan ci biir, am ay mushrikuna ci biir.
Loolu maanaam ummatu Muhammad mooy bi Yàlla yónnee Muhammad ba yowmal xiyaamati, ku fi feeñ rek ci ummatoom nga bokk. Bu ñu waxoon ne hadis bi wér na, kon dégg nu la ñuy walbati. Bu ñu waxoon ne wér na, waaw, ba àdduna tukki nag ku fi feeñ rek ummatu Muhammad nga. Ummatu boobu nag ñi ci na nga wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ñooy alfirqatu naajiya. Waaw, ñun ñooy sauvé. Waaye bu kenn defee ne da nga ñëw ci biir jullit yi génn ci ay jullit yu du sauvé ak jullit yu sauvé. Ana wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waaw, daa di dugal groupe bu tuuti aljanna, dugal groupe bu bare bare bari sawara, di xool nit ñi rek, yow sawara, daan nekkee yow tam sawara, yow tam sawara. Lu tax? Ñenn ñi ñu naan leen da ngeen a yor lii, ñenn ñi naan waxu leen lii, ba ñépp dem sawara. Mu des na groupe bu ndaw boo xam ne bii mëtaguñ ci jullit yi 3%. Mbokk yi, daa daayimul fikri fi fiqhil ixtilaaf, maanaam bu ñu bëggoon ndëgër laay yoo xalaatu wuute gi nga xam ne bu amee duñ wàññi dara. Ixtilaaf mooy lan? Nan xam ne al ixtilaafu fil furu'i darura wa rahma. Wuute gi ci téere fiqi munta ñàkk, te it yërmande la. Égypte da ngaan fase sa jabar wala ngeen am problème, ngay dem tribunal ci xaadi ba, nga ne man kat duma dem ci xaadi imaamu Malik ndax damay ñàkk jabar. Ñun la fooy dem? Nga ne xaadi imam Shafi'i laay dem ndax ma jotaat sama jabar. Parce que ci imam Malik boo ne sa jabar may naa la sa baat, ñàkk nga. Am déet? Waaw, may naa la sa baat rek ñàkk. Kon buñ la àttee ca tribunal booba da ngay ñàkk. Nga dem tribunal imam Shafi'i, nan nañ ma àttee fii, ñu ne benn fase la, nga jëlaat sa jabar ngeen ànd ñibbi. Rahma, rahma. Waaw, te it ixtilaaf yooyu du yàq. Bokk na ci daa'im yi ittibaa'u manhajil wasatiyya, maanaam ab jullit lu muy dugg na nekk ummatan wasata. Ëppal baaxut, yéesal baaxut, diggante bi moo baax. Ñetteel ba, diingat yi ak luññut yi di xóotal ñu bàyyi ko, parce que xóotal gi léeg-léeg nga xóotal ba doo àttan li ngay xóotal. Laaj ko banu Israël ba leen Yàlla ne isbahu baqara baqara, rey leen aw nag rek. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana, ud'u lana rabbaka yubayyin lana. Ba nag wa doon foo nag woo xam ne nag wu mboq cur, foo koy jële ci koo xam ne boo génnoon fii gisul nag rey ko rek am nga lañ la wax. Isbahu baqara, am déet? Ud'u lana rabbaka, ud'u lana rabbaka, ud'u lana rabbaka. Seen borom ne la nag bu mboq cur, mboq nag wu coon, nag wu mel nii. Waaw, gaa yi wër Sénégal yépp amuñu ko, ñu dem Gambie. Wër Gambie nag wa amu fu ñu dem Mali, amu fu ñu dem Guinée Bissau, door ko faa fekk. Dem fekk ab bawal bawal yor ko. Jafeñ-jafeñ ba tàmbaliwaat, bawal bawal buy jaay nag. Ñu de dañ doon wër aw nag bu mboq, ñu gis ne yaa fi amul nag, bawal bawal. Mu daal di xool fa lañ leen jaayut. Bawal bawal xool fa lañ leen jaayut, dafa bëgg aj prix bi. Loolu baaxul ci diine. Dakar léeg-léeg xale yi dañ koy jàpp ba ne Coca Cola daa xaraam. Am na ci xale yoo xam dem nañ ba ne mburu daa xaraam. Mburu mii ñuy lekk nii ñu ne daa am taxmiir.
Lawir boobu ñu ciy def. Mënul fu jëm. Di ko def ba ne brosse de dents yi dafa xaram, ñu ne parce que bëñ yi ci geenu mbaam xoola xawma mu yéen. Yooyu day tas penc mi, daf koy yàq. Yonent bi nee na li xaraam dagan leer na, li dagan leer na. Am na lu fi Yàlla ne ñukk waxu ca dara, bàyyi leen ko fi rek. Ah, ñoom yabooy ca lañ bokk. Waaw. Bokk na ci daayim yooyu yu jëm ci wàllu al fikriya, mooy ñu bàyyi xel ci muhkamaat yi te gëm mutashabihaat yi. Ndax daa bokk ci lu jul ixtilaaf mooy muhkamaat hunna umul kitaab wa uxar mutashabihaat, fa amma allazina fi qulubihim zayq fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa al fitna ibtigaa tawila. Mutashabihaat yi mooy lan? La gaay doon def ca télévision ba, nan la Yàlla tooge arash, waxtaan ba jeexal te waxuñu dara. Ñaari waxtu waxtaan nañ ko ba jeexal te waxuñu dara. Boobu foofu boo fi bëggee wax looy wax? Kayfa stawa arrahmanu ala al arsh, looy wax? Al kayfiya majhul, ah, wal istiwaa'u ma'lum. Léegi nag looy wax? Waxuñu dara. Ñu wax ba jeexal te waxuñu dara. Am na ci penc mi ñoo xam ne foofu la ñu bëgg a nekk. Léeg-léeg da ngay nuyu nit mu ne la naka imaan bi, di nuyoon teg nit naan ko naka imaan bi, yow lan nga bëgg a wax? Yow loo bëgg a wax? Wala xool nit ne ko yow sa pas-pas leerul, ah yow kañ nga xotti fii ba génne ko, xool pas-pas bi delloo ko ci. Te yonent bi ci wàllu muhkamaat nee na pas-pas bi wér bi mooy ki nga xam ne bu ñu noddee mu ñëw. Isa ra'aytum rajula ya'tadu al masajid fashhadu lahu bil iman. Am déet, nodd nañ ñëw na, ñu ne la gëm na Yàlla, nga ne billaahi gëm na Yàlla, jeex. Waaye nag bëgg naan ko gëmoo Yàlla ndaxte sa pas-pas leerul, ku dem Yàlla taxul. Laaj ko saaba yi ba ñu reyee waaja. Ah, fatabayyanu leen Yàlla wax, fatabayyanu kat kii ngeen rey nii moo yéen a yem, te kat kasaalika kuntum min qabl, nii mel ngeen meloon, fa manna Allahu alaykum. Kon nag fatabayyanu. Kon nag sa mbokkum jullit boo ko gisee del jàpp ni moo la gën. Allahu akbar. Waaw, kere ba ñuy ziar Serigne Cheikh Khady ci màggal daaru gi waxoon naa ko, ma ne ko yaanu gën, ah, ma ne ko yaanu ëpp ay rakka, ëpp ñu weeri koor yoo woor, ëpp ñu loo saraxe, ëpp ñu la wàcce kaamil. Mu ne waaw. Ma ne ko ngóor si tuuti fii suñu kanam moom ak gën, kon man ñëpp ma gën. Mu ne ah, ma ne ko kii maa ko ëppi bàkkaar, ëpp ko caay-caay ak ndëngte, kon moom ak gën. Loolu yëf yi ab jullit nu lay def, jàppal na ñi la magal a gën, jàppal na ñi la ndaw, ñi la gën a ndawal a gën, yow nga ne ci diggante bi. Waaye jàpp ne yaa gën paa yi parce que yaa gën xale yi parce que léegi tey doo gën kenn, ah, léegi tey doo gën kenn. Juróomeel ba ci ad-da'aim al-fikriya fi fiqh al-ixtilaaf mooy moytu dogu ci masala, al-qat'u fi al-masail wal inkaar. Jékki-jékki rek ne nangam amut, déedéet. Yow mën naa am sam jàng fa agut. Cheikh Al Hadji Malick radiyallahu anhu daf daan wax ne yéen doomi soxna yi teey leen. Ñu ne ha, mu ne man qalla ilmuhu kathura inkaaruhu. Ku sa xam-xam tuuti da ngay diingat rek. Góor ga daa julli ba sëlmal rek teg loxo ba nii, benn xale ne ko tël ne ko xaraam bidaa jéey leen. Góor ga lamb poos moom werantut ak moom de, lamb poos ba ne ko jërëjëf doom, xàmmee bidaa rek laa doon wër de ak sunna.
Daal di koy jox 200. Waaw, ne ko léegi limal ma sunna yi. Xale ba ne ko xawma yépp. Mu ne ko kon bii da caa bokk ci yi nga xamut. Ah waaw, xam nga jékki-jékki doogu ne tillit benn affaire nangam amut, yow àggugoo fam nekk. Mën naa am téere yi tuuti ci ñëw. Cheikh El Hadj Malick moo ko doon wax, téere yi tuuti moo ci ñëw, li ci ñëw tuuti lañ ci jàng, liñ ci jàng tuuti lañ ci dégg, liñ ci dégg tuuti lañ ci jëfe, liñ ci jëfe tuuti ci sell, te li ci sell xamuñ ba xam Yàlla nangu na ko am déet. Am déet. Kon kay fëgg sa dënn teel na ak jékki-jékki rek ne nangam amut, ku dem àggagoo ci rek. Dal na benn borom xam bu ñuy wax Albani rahimahullah ci wàllu hadis. Waaw, léeg-léeg mu ne hadis bi wérut, nga dem ci beneen téere rek fekk ci mu ne wér na. Waaw, am na benn xale bu ay buy bind tanaaqudaat Albani, def na ci juróomi tam xaw ma juróom benn. Waaw, tanaaqudaat Albani, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dama bëgg wax rek ne jékki-jékki ne nangam amut, borom xam-xam bi daawuñu ko wax. Imaam Malik da nga naan wax nangam mu ne ah la ba'sa bihi, wala ñun de duñ ko jëfe, wala waa Madina daawuñu ko jëfe, yul daan wax. Waaye tépp rek mu ne xaraam, wala amul fenn. Waaw, ba waa ji ñëwee ca sëñ Babacar Sy def na ko woon, dégg naa ñu ne yaa ne tux dafa xaraam. Sëñ Babacar Sy ne ko tigi, mu ne ko Baqara ba naa si amul tux daa xaraam. Dégg naa sëñ Babacar Sy ne ko mën ngaa firi Alxuraan lépp a yow? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bisimilah, firil nu ko ma wax la fi mu nekk. Waa ji naan bisimilah rahmaani rahim, alhamdu cant yëpp li laa Yàlla ko moom, rabbil alamin, yu yomb firi yooyu. Ba agsi ci alif laam miim, daan na Yàlla xam lim ci namm. Mu ne ko déet, waxal li muy firi. Mu ne ko ah Yàlla xam lim ci namm laa ci xam. Mu ne ko dem foofu la ko def. Ah waaw, comme xamul lim ci namm, mu ne ko dem foofu la ko def. Mbokk yi, xam nga jékki-jékki rek ne nangam amul ci wàllu diine, ah waaja nee na réeruma la ñuy wax, waaye kenn réerul ëpp nay wax. Wala nangam kenn mënu ko, nangam kenn defu ko, déedéet, del wax rek mënuma ko wala xawma ko wala defuma ko. Ndax bis bi ngay wax ne réeruma, ku dem am na ko xam ne ay ganaar la réer te soriwu la. Am déet. Juróom benneel ba ci daayim yooyu mooy al ittilaawu ala ixtilaafil ulama, maanaam diir. Gis nga nit diir yëral ñëpp. Bu la benn boroom xam-xam tënk ci ay téere nal del yër lii. Masoon naa gis benn boroom xam-xam boo xam ne dafa taalif ab téere tudde ko téere yi baaxul. Waaw, Laxdari la teg ca kaw, téere yi baaxul la doon lim, mu boole ci Laxdari teg ko ca kaw. Dem na boole ci téere Ali Sabuni tafsiram boobu, boole ci tafsir jël silal Quran, téere yëpp yu yëpp mu ni benn wéru ci. Waaw, léegi boo dul yër, boo teseeg loolu yëral ko moom dong da nga cay yem. Kon yëralal ñëpp, yëralal ñëpp, loo yëragul nag nga maanu ci rek téye sa bopp. Bokk na ci daa'im fikriya yooyu yi nga xam ne mooy dëgëral wuute fiqul ixtilaaf, mooy tahdidul mafahim, mooy déggin yi, concept yi. Su ñuy wax ci dara ñu leeral concept bi ñuy wax ba noppi door caa wax. Par exemple, bu ñaar di xëccoo ci aw bëy, Te xàmmewuñ ne bëy mooy tef mooy sikket, mën nañ faa yendoo coow bay dóorante kurpañ te leen la ñuy wax. Waaw, gars yi dañoo dajee def benn réunion ne dañoo bëgg a taxawal benn association islamique. Nuñ koy tuddee? Ñu ne allahu akbar. Ñeneen ñu ne déedéet, laa ilaha illallah dañ koy tuddee. Bañ xeex xeex ba mbooloo ma tas. Waaw, laa ilaha illallah, allahu akbar, di xeex ba kurpañante mbooloo ma tas. Concept yi, mafahim yi bu leeree nañ ñu tudde leen ni mu tudd ñu dem. Waaw, tudde tur yi ni mu tudd, loolu lañ tuddee ay mafahim, tahdidul mafahim. Bokk na ci yi koy dëgëral mooy al istixaalu bi humumil umma al kubra, maanaam li xeet bi rëyle ñu ne ca te bàyyi détails yi, parce que régler détails yi yomb na. Luy régler détails yi? Détails yi mooy am na yoo xam ne ay détails la ci xeet bi, ni nga toogee, kurus yi nga yor, loolu ay détails la. Est-ce que loolu munkar la? Du munkar. Léegi nag boo ko defee munkar di ci liggéey, kañ ngay pare? Doo pare. Te xeet bi am ay mbir yu rëy yu mu bëgg a régler. Nan lay def ba asaka mii ñu di ko génneendoo, di ko teg ci benn loxo, loxo ba di ko séddale? Nan la ñuy def ba suñu code de la famille bii mu régler ba l'islam? Nan la ñuy def ba homosexualité, ngóor jigéen mii, yooyu la l'islam rëyle ne ca nañ ca ne. Waaye déedéet, bàyyi fa yooyu yépp, ñëw fekk waa ji di seet noo ko génnee ci diine ji. Sa programme lépp mooy nu ma koy génnee. Seen naa ba muy nuyoo ñaar loxo la joxe, gis naa ba waa ji ñëw daa jóg taxaw gàttandu ko. Waaye yooyu du munkar, yooyu du munkar. Waaw. Juróom-ñeenteel bi mooy at-taawunu fil muttafaqi alayhi. Yi dëppoo ñu jàppalante ci yi nga xam ne d'accord nañ ci ba noppi, ñu téye ko fa nag jàppalante ci. Yi nu wuute nag, aha, ñu yaatalante dënn te yëg ne kii lim def mën naa am def ko yër fu leer. Waaw. Bàyyi Xadima Jaxate Kala ñu bari ci yéen xam nañ ko, allazi ala llahi tawakkala ca kër ma kala. Bàyyi Xadima Jaxate Kala, allazi ala llahi tawakkala ca kër ma kala. Xam naa kër ma kala sori fi lool. Bàyyi Xaaji daa dem Tiwaawoon fekk Cheikh Xaaji Malik ñu julli tisbaar, mu li xaamal ko, Bàyyi xaali di jàng ca kaw bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil rahmanir rahim ba sëlmal. Maanaam dafa biral tisbaar ja, nee nañu takkusaan jot mu biral ko, timis jot mu yalu ko, gee jot mu yalu ko. Alaaji Malik julli ci gannaaw ne cell rek ba mu sëlmal, mu di gunge ba ca yoon wa, ñu tàggali ko ñaanante, mu ñibbi, waxu ko dara. Mu daal dëpp ba dab ko ne ko waaw, sama julli démb gi loo ci wax? Mu ne ko lu ma ciy wax? Mu ne ko ah, foo gisee tisbaar ju ñuy biral? Mu ne ko xanaa ci yow. Waaw. Mu ne ko ah, doo ci wax dara? Mu ne ko raw ma la di. Mu ne ko yaa maandu. Waaw. Maanaam foofu ab bind la rek boo xam ne bu ama am solo la. Waaye nun moom loolu de seen xel xalaatu di ko muñaale moom dina tëll. Fukkeel beeg benn te mooy bi ci mujj mooy képp kuy wax laa ilaha illallah, téyel saw làmmiñ ci moom, téyel sa loxo ci moom, bul ko jéem a génn ci diini ji. Wala tuaadu man ra'aytum faahu yuxruju laa ilaha illa allah. Jàng nañ ko noonu ñëpp wala ñu baree bari. Waaye fekk kuy wax laa ilaha illallah du lu diina nangu. Ñetteelu tomb bi te mooy ad-daayim al axiya li fiqhi al ixtilaaf.
Li jëm ci wàllu jikko yi, lii dëgëral li fi nekk kas néew ba tax nekk benn yomb nu, la ca jiitu mooy al ixlaas, di def li ngay def te Yàlla tax. Ku la ca fekk nga def, ku la ca fekkut nga def, te Yàlla rekk tax. Boo jógee sa saw dal koy seeti na Yàlla tax, bu dara tax lu dul moom. Loolu dina tax nekk benn yomb ñu. Bu ñaaral bi, at tajarrud min al ahwa, mooy bànneex yépp nga sumeeku ci. Bànneex yaan mooy ndomba tànk yi ñu lay wax yaa fi raw, yaa fi man, doo moroomam gaañi, nga sumeeku ci. At taharruru min at ta'assub lil asqaas, mooy sumeeku ba set wecc ci parparloo, sumeeku ba set wecc ci parparloo. Ñeenteel bi mooy rafet njort ci jaambur yi, ihsaanu san wan bil axarin, rafet njort ci jaambur yi mooy lan? Ku dul yow rek nga rafet njort ci moom, jàpp ne moo la gën, jàpp ne moo la raw, jàpp ne moo la gën a xam. Bi juróomeel mooy bul di jam kenn, bul di jam kenn, bul di diingat kenn. Bu njuumte amee del joxoñ sa bopp, bu yàqu-yàqu amee ci penc mi del joxoñ sa bopp, jàpp ne yow mii bu yàqu-yàqu amee yow la, wala du sawaay bi nga jàkkaar lool. Juróom-benneel bi moytu werante yi, ndax werante léeg-léeg mu dugal nit ci wax ne diwa gën diw, diwa raw diw. Yooya warta nekk yitte yi ñi nga xam ne ñooy toppe, ñi nga xam ne ñooy xeet wi. Nanu bàyyi rek, bàyyi werante yi, bàyyi xëccoo yi, xuloo yi, dinañu tax a nekk benn nun ñëpp. Bi ci mujj mooy alxiwaar, xëccoo, waxtaan ngir gis dëgg, ñu def ko ci billati ahsan. Ndaxte ki koy def ak yéefar kat la sunu borom waxoon, wala tujaadilu ahli kitab illa billati ahsan. Kon boo koy def ak jullit nag waxi noppi. Mbokk yi, tomb yi nu séqoon tiim ko, ay tomb la yoo xam ne jaar ci pour nekk benn yoon wu gàtt la, yoon wu jege la. Yàlla nu Yàlla baaxe ba nun ñépp nu dund ko, ndax nu mën a nekk benn, ndax nekk benn moonu jig, tasaaroo gi jiginu, ndax bareeguñu. Ñu ñuy songu am nañu doole lool, am nañu kàttan, buñ nekkul benn ñu faagagal ñu. Bari nañuy pexe lool, fu ne ña ngi fay jaar, côté bu ne ña ngi fay jaar, jëy kii jëy kii jëy kii. Danay ubbi léeg-léeg téléphone su ma nekkee ca rajo ba, nit woote téléphone ne ma man yow rekk lay déglu. Ma ne ko unhu. Waaw, ndax lan? Man li may jàpp mooy su ne man yow rekk lay déglu, damay jàpp ni mi ngi déglu kenn ci daara ji, ci daara ji jenn la. Bu ne man Cheikh Ahmad rekk lay déglu, ma ne ko mi ngi déglu ñaar ci daara ji. Waaye duma jàpp ne comme man rek lay déglu am naa un, damay jàpp ne daara ji am na un. Loolu tax samay waxtaan léeg-léeg su ma jubee loo xam ne lii Cheikh Abdourahmane Mbacké ko waxoon, ma wax ko sans complexe. Su ma rombee ne lii Maodo Hadji Abdoul Aziz moo ko waxoon, ma wax ko. Ndax nitu diine ci lislaam daa war doon koo xam ne kii buy wax diine ji léppay moom la muy wax, ndax Alxuraan ñépp ko bokk. Dama ziyaare ji woon Serigne Saliou, mu ne ma doomi soxna fu mu nekk na yëg na doomi soxna yépp la fa nekkal. Jenn doomi soxna képp fu mu nekk na yëg na doomi soxna yépp la fa nekkal. Keroog bi ma ziyaare ji Serigne Baara, sama baara lox bii la jàpp def nii bi nu yàgg mu ne ma nii, ne ma li defaroon diine ji démb moo koy defar tey. Te xam nga luy yàq waxtaankat yi seen waxtaan, ma ne ko xam, mu ne mooy waxtaan ba mu yàgg nga naan suñu mbokki murid yi. Mu ne ma li muy tekki mooy kooku daa bëgg boo wax ne moom bokku ca.
Wala ko waxtaan yàgg mu ne sunu mbokki tijaan yi, nee na la mu bëgg wax mooy moom it bokku ci. Mu ne ku ci mucc sa waxtaan baax. Yàlla na Yàlla boole sàmm, Yàlla ñu bokk fekki déwén, Yàlla na Yàlla gën fee yàggal xalifa bi, Yàlla ñu ko fi yàgg a fekk. Yëngutu yi ngeen di yëngutu, Yàlla na Yàlla def lépp seen téere jëf, def ko suñ téere jëf. Yàlla na Yàlla boole sàmm, sàmmal na suñu pas-pas, sàmmal na suñu aqida, defal ñu tawfiix. Noo ngi siyaar nag doomi soxna yi nekk ci biir barab bi yépp, xamuñu leen par liste, waaye ku lim juum. Yëkkati nuyoo bi yépp teg ko ci loxol sunu xarit bii nu fi woo, sëriñ moom dina xam kenn ku nekk lam ca yayoor la cay wàllam nga jox leen ko. Yàlla na Yàlla gën a sàmm. Lii daal bu mu dakk mukk, bu leen ko dakkal. Waaw, nun de sawar nañ ci ñëw ci lool def ci lii, te yéen ñu tuyaaba sax nag moo tax ngeen woonu fi, ndax mënuñu fi wax lu ngeen déggutoon, waaye yéen ñu baax ngeen yéen ñu tuyaaba daal nuy woonu ñëw def ci sunu tuut si. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def sunuy poos dara. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Turu muassasatul Wafa bi huququl iman, ñu ngi yëkkati kàdduy cant ak kàdduy ñaan ci jëf ji nga xamante ne jëf nga ko tey jii, di xam ne jot gi néew na te tamit fi nga jóge sori na, waaye nag xam li ngay fekk ci ak liñ fi mën a am ci tuyaaba mu jaral la nga déplacé wu ñëw ba fii ngir bokk ak ñun jotaay bi. Loolu nag nekk na lu rëy rëy ci ñun, sori na ci ñun trop. Kon Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yokk sa xam-xam, li nga fi wax tamit Yàlla nañ ko jariñoo. Xam naa ne dañuy jox Serigne Moustapha Diop bala ñoo dugg ci laaj rek, ndax laaj xaw naa bari, mu def ab taxaw seetlu bu gàtt ci lii nga xamante ne moom la Serigne bi doon waxtaanee. Su ko defee ñu door a dugg ci laaj yi nga xamante ne moo aju ci waxtaan wi. Ñu fàttali rek mbokk yi ne incha allah suba Cheikh Ahmad Bamba Sall moo fas yéenee toog ci jotaay bi ngir bokk ak ñun jàngat tasawuf, dëggi dëggi tasawuf ak li ci bokkut. Loolu incha allah moom la Cheikh Ahmad Bamba Sall fas yéenee jàngat suba ci jotaay bi incha allah. Ñu fàttali mbooloo mi tam ne am na benn délégation bu jóge ci Touba, waa kër Sëñ Souhaïbou Mbacké, muy daayira sëti Sëñ Souhaïbou yi, ñoom tamit ñëw nañ tey ngir teew waxtaan wi. Ñu di leen delloo ay kàddu yu cant, muy Serigne Abo Mbacké mu Sëñ Cheikh Souhaïbou ak Sëñ Jili Mbacké mu Sëñ Fall Souhaïbou ak Sëñ Abo Mbacké mu Sëñ Mouhamadou Habib. Kon ñoom tamit ñoom ñu ngi bokk ak ñun jotaay bi, jóge ba Touba ñëw fii. Yàlla na Yàlla fay tànk, Yàlla na ko Yàlla def tànk yiw. Kon ñu jox kàddu gi Serigne Moustapha Diop mu def ab taxaw seetlu bu gàtt rek, ñu door ñëw ci waxtaan, ñu door ñëw ci laaj yi.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Imaam ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di rafetlu waxtaan wi lool, macha allah. Ni nga ko waxee ci njëlbeen, maanaam booloog jullit ñi dafay lu war, te loolu boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Andil nga ñu ci ak leeral gu yaatoo yaatu, kon yal nañ ko dégg te mu dégg ci xol yi, dugg ci xol yi te ñu jëfe ko. Ndax bu nu nga ko indee ci baytu Cheikhul Xadim, képp koo xamante ni bii ab jullit la di génne la ilaha illallah ci gémmiñam, kenn warta noonoo moom. Ñàkk noonoo gi nag kon ak ànd la war a jur. Kon loolu ñu ngi ci rafetlu bu baax ci taxaw seetlu boobu. Niki noonu la itam li nga xam ne moom bu fekkee booloog jullit ñi la fii ci Sénégal, defe naa bay na ci sas mu yaatu yaatu, ndax ci am njàngaleem ak yoon wi mu jaar wax na ne mashayikhi fil fiqhi Malikul Ali wa Shafi'i wa Ahmadi wa Hanbali. Kon kooku wane na ne ñun ñëpp benn lañu. Ñi nga xamante ne ñooy njiiti diine fiqh yi, njiiti madahib yi, kenn ku nekk rek loo wax te mu dëppoog li nga xam ne mooy sharia moom ànd na ci lool. Kon moom it bay na aw sasu rëy ci ittihadul muslimin, muy àndandoog jullit ñi. Andi nga ay leeral yu baree bari ci ni nga xam ne noonu la jamono di doxee ak yi nga xamante ne bii mooy ñëw ci xam-xam yu bees ak déggin wu bees ak xeeb li nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon.
Noonu nga ko waxee, ni ñu ànde woon ci alxuraan ji muy benn, ànd ci njàngeen wu muy benn, ba tax na seeni téere sax dañ ko daan jokkalante di ko àbbalante. Da daan yónnee fii téere ba Tiwaawoon, wala ñu jëlee Tiwaawoon ab téere yónnee ko feneen. Loolu mooy wane li ñuy jàng benn liñ gëm benn la. Kon loole di yoon woo xam ne wu rafet la, yàlla nañ ci yàlla dëgëral bu baax a baax. Rawatina alxuraan di ñu leeral lu bari bari ba ne inna hadihi ummatukum ummatun wahida. Kon loolu war nañoo dolli ak booloo nekk benn. Dellu ñu waxaat itam ne lépp loo xamante ne bii yonent bi andi na leen ko, na ngeen jàpp ca loola, te loolu mooy li nga xamante ne bii moom la ñu booloo, moom la ñu war a ànd nekk benn. Kon loolu di mbir mu am solo. Diine itam ni mu ko waxee rek, millata abikum Ibrahim huwa alladhi sammakum al muslimin. Kon loolu rek doy na sëkk. Kon ñu ngi sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di la gërëm ci nangul gi nga xam ne moom nga ñu nangul ba ñëw ci jataay bi. Loolu di rëy, di lu rëy ci nun. Dégg nañ bu baax itam ni nga ko waxee, incha allah lii luy sax lay doon. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ko taxawal itam mooy muassasatul Wafa. Fépp fu xam-xam nekk rek fës nañ yéen ca, fës nañu yéene ca sàkku ab tomb leeral ko mbokki jullit ñëpp. Kon ñi ngi lay sant bu baax a baax, di sant mboolem njaboot gi nga àndal. Yal na yàlla fay la, yal na yàlla nangul la sa koor, yal na yàlla guddal saw fan, yal nañu yàlla boole fay. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi ñu taxaw foofu ndax waxtu xam na.
Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal ci weeru koor wi, tey sàkku ci yéen ñaan. Al ustaas Aliou Sall di suñu xarit, ñi ngi lay ziar bu baax, tey wax ni ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñoom ñëpp ñi ngi maase di la sant, di la gërëm, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal saw fan te wéral sa yaram te bàyyi la ak sam xel, ndax yaa ngi jariñ jullit ñi bu baax ci li la sunu borom subhaanahu wa taala xamal. Di santit ci woyof gi nga am ba ñëw ànd ak ñun ci jataay bii. Nuy wax mbokk yi bu baax ni waxtaan wi képp ku mu raw, soo dégloo lii juróom-ñaari rajo yi insha allahu taala di nga ko dégg, muy Sud FM wala Walfadjri wala Lamp FM wala Diso wala Dunya wala Darul Muhti FM wala Jant bi FM. Bu dee ci wàllu internet bi it majalis.com en direct la koy jël, naka noonu Istixaama ak Muridiya, yooyu yëpp bu ngeen ci duggee da ngeen mën a jot waxtaan wi na mu leen neexee. Oustaz, waxtaan wi wax dëgg yàlla nit ñi rafetlu nañ ko lool, tax na laaj yi bari na lool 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 fa tabarakallahu. Léegi mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, daf doon laaj rek, bëggoon nga wax ko ni ko lan war a mën a def nun jullit ñi ba bennoo nun ñëpp, maanaam lan moo mën a def rek ngir ñëpp nu bennoo nekk benn, loo yaakaaroon ne buñ ko defee insha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Loolu de mooy li ma jeexale waxtaan wi. Nan lañuy mën a def ngir ñu nekk benn? Mooy ginnaaw biñ jàngee aay yi koy jàngale, jàng hadiis yi koy jàngale, mooy ñu summeeku ci ñu sellal ngir yàlla, summeeku ci parparloo, goreel suñ bopp ci wàllu bëgg sa bopp. Buñ ko defee rek daal di jàmbale nekk benn. Jàng nag ak yaatal dënn yi. Wallahu ta'ala alam.
Jërëjëf oustaz, jazakallahu xayran. Mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, rafetlu waxtaan wi lool, daf doon laaj mu ni moom wuute yi am lan moo ko fi indi, ixtilaafaat yi.
Wuute yi am di li ko fi indi waxoon nañ ko sànq, asbaabul ixtilaaf yi ko fi indi bari na lool. Limoon nañ ca li jëm ci wàllu jikko, topp ba neex, parparloo, ñàkk jàng, dënn bu xat, ñàkk yër lu yaatu, yooyu moo ko fi indi. Yàlla na fi jóg.
Amiin ya rabbal. Jërëjëf oustaz. Kitam dafa laaj mu ni ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi lool, daf la doon laaj rek nuñ mën a def ba li ñuy wax laïcité ñu mën ko fee dindi ñun jullit ñi.
Alhamdulillah. Laïcité li ko fi jëlee mooy d'abord nu xam ne baaxul, ndax nit ki mën naa yëg ne daa feebar, waaye li fi xamul ne daa feebar du faju. Li ko fi jëlee kon mooy nun ci sunu bopp nu yëg ne laïcité baaxul, nu tàmbali ci xeex bi ñu koy xeex mooy jàng ba xam, Ba ci tege mooy bu fekkee démocratie dafa maye nu fal ku nu neex, nu xam ko. Yoon yooyu buñ ko jaaree mën nañu fexe ba laïcité jóg fi. Waaye buñ yaakaar ne dara sikku ci nag, dañ ko fi bàyyi mu toog rek. Kon li ñu war a njëkk a def mooy ñu xam ni baaxut. Ci des moom jiwut jéego yi nu mu fiy jógee. Ni mu fiy jógee nag ñaar rek la. Benn bi mooy nu yaru ñun ñëpp ba ne ko fa ñukk moom. Benn ñaar ba topp li ñu tuddee démocratie, te mooy fab sunu def ca urne ba teg fi koo xam ne ki moom bu ñëwee naan laïcité na fi jóg. Wallahu ta'ala alam. Yàlla.
Jërëjëf oustaz. Mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, ñaanal la sunu borom guddal sa fan te wéral sa yaram bu baax a baax. Daf doon laaj mu ne naka la jullit ñi ci Sénégal mën a def ba booloo, waaye yemut ci lool, mu ne ba am tribunalu l'islam, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay wax ci diine ji.
Nun ni wax ci diine ji day xam naa ñun ñu wax ci rajo yi mooy gën a kii, ndax diine ji moom ñépp a ci wax. Léegi nag nun ñu wax ci rajo yi ni ñu def ba booloo ba am tribunalu l'islam, booloo gi ñuy waxtaani fii te mbokk yu baax yi nose ko dafa bokk ci luy jur loolu. Maanaam ñàkk a booloo moonu tee am liñ bëgg am lépp. Waaye suñu booloo woon tey bu subaa bu ñu nangam lañ bëgg daal di koy am ci saasa. Kon li nu tee am yooyu yépp rek mooy ñàkk a booloo. Kon bu nu booloo rek ne nangam lañ bëgg rek daal di koy am. Waaw, kon tribunal yooyu ak laïcité bi yépp mi ngi nekk ci ginnaaw booloo gi rek. Bu booloo gi am rek yooyu di am. Wa shukran.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la itam, mu ni moom it mi ngi laaj, mu ni sëriñ bi, mu ni yi nga wax mu dégg ko te muy yi sabab ñàkk bennoo gi, mu ne ndax kon mbir mi nekkul ci jikko yi rek?
Mi ngi ci jikko yi li ëpp de, waaye yenn yi mi ngi ci xalaat yi. Ci ñaar la ne fa al afkaar wal axlaaq, ci ñaar yëpp la nekk. Dafa nekk ci jikko yi parce que afkaar yi mooy tubaab bi bu ñëwee tasawur ni nga gisee day fexe ba mooñaat ko. Tubaab bi mooñaate nag léeg-léeg nga gis gisin woo xam ne waru woon gisin nii, waaye moom moo la yóbbu di gisee noonu. Donc nekkul ci jikko yi dong, waaye mi ngi ci jikko yi, mais mi ngi ci xalaat yi. Wa shukran.
Jërëjëf. Kitam dafa mel ni laaj boobu rek xam naa moom la doon baamu. Mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare dafay laaj mu ni ñàkk bennoo gi ndax jikko yi moo ko waral wala njàng mi moom moo ko waral?
Waaw, kon mooy tontub kee rek. Njàng mi xam nga mooy afkaar yi li ñu ko tudde mooy tasawur yi. Gisin yi bu leeree rek ba xam ne bu ñu nee lii lu ñuul la, ñun ñëpp ñu xam daa ñuul, nekk benn yomb nu, te loolu xam-xam moo koy waral ak tasawur yu leer rek. Wa shukran.
Jërëjëf. Kitam ginnaaw bi mu la nuyoo ziyaare la, mu ni moom laajam dafay laaj mu ni jullit ñi ndax ci sa xalaat rek jàpp nga ni dinañu mën a doonaat benn comme ni ko sunu borom subhaanahu wa ta'ala santaane?
Insha allah, yàggatul sax, yàggatul, ndax li nu yëg fii ci biir jàkka ji mën naa am ñen nanga ko yëg feneen ci ñàkk jee nekk benn. Sunu bool rek kon léegi te ñu nekk benn insha allah, te yàggatul bu soob Yàlla. Léegi nekk nañ ko sax ku dem fan yu néew lañ nekk ñu nekk benn insha allah. Kon nan ci am yaakaar rek, Yàlla moom lam dige woon wa'adallahu lasina ba laay ja jeex ci suuratu Nuur, moom lañu dig ba tey rek. Waaw, ya'buduni wala yushrikuuna bi shay'an, ñu daal di nekk benn. Wa shukran.
Jërëjëf. Kon mbokk mi itam moom itam mi ngi laaj ginnaaw bi nga xamante ni mi ngi rafetloo waxtaan wi lool, mu ni day laaj rajo yi ndax ñoom maanaam ñàkk bennoo gi ndax mu ni jàpp nga ne rajo yi bokkuñu ci li koy waral di indi lu baree bari.
Ah kay, rajo yi kay bokk nañ ci ñuy xaajale, ndax da ngay wax ci rajo benn masala, nga ubbi rajo fekk kee yendu ko weddi, nga wax fële keneen weddi yendu ko weddi. Donc rajo yi ak télévision yi, parce que ñi leen ñi invité ñoo xamul li ñuy invité. Ndax boo jàngee njàng mële, kii jàng njàng mii, bu ngeen toogee yéen ñaar mu daana la day yomb. Léeg-léeg nit invité koo xam ne kii ki mu invité ko man, te ki mu invité day yàq rek, loolu dinay am. Danay amit ci jàngale mi ci rajo yi ñoo xam ne du ñu préparer li ñu jàngale, day ñëw toog rek di wax. Léegi nag mën ngaa dem yaa nga damm ca masala moo xam ne mii li ngay wax nii jàngu ko fenn.
Yéen ñi déglu rajo yi te jàng léeg-léeg ngeen xam loolu, xam ne kii lim préparé woon jeex na, moom nekk fay dédicacé rek. Waaw, noo ngi nuyu, noo ngi ziar Souleymane Fall, di ziaraale Mor Khoudia, di ziaraale foo ko dégg rek mooy lam préparé woon jeex na. Yooyu bokk na ci li xaajala jullit wax dëgg Yàlla, ndax da nga ci dugal masala yoo xam ne bokk ci woon. Wallahu taala alam, Yàlla na Yàlla dimbali.
Jërëjëf oustaz, ci sa biir waxtaan dégg naa ci nga wax ci lu am solo, loolu bëggoon naa itam nga dollil ñu ci tuuti ay leeral. Mel ni mbokk moomu ñu doon invité ci te muy wax ci benn wàll bi, ndax dafa mel bari ñu mel ni man ñoo xam ne seenu jàng soriwul, te muy wax yu bari yoo xamante ni ñooña mën nañ koo dégg jàpp ko te fekk booba xaj na loolu jumte, ndax lu mel ni sëyub contrat mu ko daganal ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Loolu bëggoon naa loolu ñu ci mën a labiré.
Waaw, nit dañoo bëggoon wa man nahaakumu an ta'allumi mu jëfandikoo ko, fa nahyuhu ila dalali yantami. Ndax xool boo xam ne dara nekku ci lu ñëw toog, waaye waa ji ñëw ne dagan na ci lislaam nga ànd ak benn xale bu jigéen ci mbedd mi, mu ne la may naa la sama bopp mu dagan la. Loolu ku ne xam na ne du lu kenn xam, loolu ku ne xam na ne yonent bi doon lu mel noonu. Wala nga ñëw ci dëkk daal di fay takk gone gu jigéen ne ko 5h30 du matin laa lay fase, mu ne waaw. Léegi nag indi can gi, nga ne ko can gi 15 000 la wala 16 000 la. Loolu ku ne xam na ne dëgganu. Léegi nag ku xaw a jàng tuuti da nga xam ne loolu tegul fenn. Su fekkee ku jàngul lenn nag bu déggee bu ko arrangé day wax ne lii dara nekku ci. Looloo tax mu garaaw nag. Wallahu taala alam wa shukran.
Jërëjëf, kon ñu déggee ko noonu. Mbokk mi itam di laaj rek, day mel ni laaj bi mu laajoon xaj na day nuroog laaj bu njëkk ba, wan yoon moo gën a gaaw ci benn la jullit ñi nu nekk benn?
Yoon wi ci gën a gaaw ci benn la jullit mu nekk benn mooy yoonu jàng. Wenn yoon rek la, jàng yaatal sa dënn rek nekk benn yomb ñun ñëpp. Wa shukran.
Waaw, mbokk mi itam daf doon ginnaaw bi mu la nuyoo mu ni looy dénk ñi nga xam ne dañoo yore al xarakatul islam yi, muy mouvement buy yëngutu ci wàllu l'islam, loo leen di dénk ngir ñu bennale jullit ñi ba xàjjaloo bañ a am ci seen biir?
Alhamdulilah, xanaa ñoom ñu xam ne ñoom duñu ñu ñëw ci bees pour jële fi li fi nekkoon. Dañu doon ñoo xam dañu ñëw fekk mag ñi liggéey, liggéey boobu mag ñi liggéeyoon benn ñu sof ci wala ñu beesal ca. Waaye buñ ñëwee bëgg indi lu bees jël li mag ñi defoon teg fële, mooy duñu dem. Lu rek lay tekki. Kon moom mouvement islamique li ma waroon doon mooy bi nu ñëwee yëg ne mag ñi liggéey nañ ba mel nii, ñu ñëw nag wanaat nit ñi li mag ñi liggéeyoon, nu ànd nekk benn. Waaye bu ñu ñëwee nag daane li mag ñi defoon du noonu, ñun ñi li ñu def noonu la, su boobaa nag léegi yàqute gi muy jur mooy gën a rëy gi ñu nekkoon. Wa shukran.
Jërëjëf oustaz. Kitam dafay laaj mu ni looy dénk waxambaane yi jullit ñi ngir ci jëm ci ak bennoo, rawatina sax gaa yi nga xamante ni dañuy weddi ak di tuumaal sunu mag ñu baax ñi, dem fii jàng tuuti rek ñëw daal di comme ni nga ko waxe woon, ñooñu loo leen di labiré?
Waaw, wut jege naag laaj bi weesu léegi. Xam nga Iblis daa wax ne la aqudanna lahum siratakal mustaqim, ñi jëm si ci yow laay gàllankoor ci yoon wa. Ginnaaw ñooñu jëm si ci yoon wi lay gàllankoor, kon ki jóg ne day dem mouvement islamique, day dugg ci xaraka islamiya, kon kooku la Iblis bëgg. Kon bu jógee ci foofu di song si Iblis, wala bu Iblis jógee di song si ñooñu, ñoom ñoo war na xam ne kii daf leena defi, kon war na leen mën a jàddal. Kon suñ bàyyee xel Iblis moomu leen bëgg a yàqal, liggéey ya yomb leen. Buñ ko bàyyiwul xel nag daf leen di teggiloo yoon wi, ñu wàcc yoon wi ba noppi defe nañ ca ko yoon wa. Loolu mooy danger bi ci nekk. Mooy lan? Jàpp ne li mag ñi defoon baaxul. Loolu ko defal dangaa jàng lu tuuti, dangaa jàng lu tuuti. Waaye ku jàng lu rëy wala lu yaatu doo sikki sàkk mukk ci li mag ñi def ci réew mi. Defuñu fi ay bidaa, defuñu fi ay xusaabalaat, defuñu fi ay ndëngate. Déedéet, dina ji wér cëng lañ fi def, islam wér péng lañ wàcce woon ci yonent bi ci wàllu islam. An laa ilaaha wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaamu salaati wa itaa'u zakat.
Lépp la ñu def ba pare nag def jikko yi nga xam ne moom la lislaam bëgg. Amaan na ku ñëw jàpp ne loola lu neen la, mooy dangaa yër benn téere xëy na wala ñaari téere, te téere boobee di kontor ay mag nga ñëw ko dëpp ko suñ mag ñi. Wallahu taala alam wa shukran. Maa ngi jégalu ci mbokk mi doon jéem a jokkoo bi.
Jërëjëf, jazakallahu xairan oustaz. Kitam ginnaaw bi mu la nuyoo di la ziare, mu ni looy labiré ñi nga xam ne dañoo jàpp ni tarixa yépp bidaa la, ba tax ñoom tarixa ba wax dañuy wax loolu bidaa la, ak mutasawifa yi wala ñenn ci ñoom sax ni ñuy mooloo salafiya ak yu mel noonu daal, mu ni ñooñu loo leen di wax.
Waaw, tarixa bidaa la day, xanaa dañuy wax kon ne bidaa xasana la. Bu ñu ne bidaa la, ñu ne kon de xasana la. Lan mooy tarixa? Mooy bi tubaab bi ñëw ci Sénégal, lan moo doonoon yitteem? Mooy daawa ñu ba tubaab bi si ñu, mooy doonoon yitteem. Daf ñu bëggoon a daawa pour tubaab bi si ñu bañ mel ni Cameroun. Ñu am nag mag ñu baax, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Ñu séddale réew bi ni Cheikh El Hadj Malick kaay nga dem ci intellectuel yi, ne Serigne Touba kaay nga dem Bawal, ne Cheikh Islam Hadj Ibrahima Niass kaay nga dem wàllaa dex, ne Serigne Adi nekkal suñu diggante. Gis nga mag ñi defutoon stratégie boobu, bu tubaab bi noppee muy man muy yéen kenn du jàngal Alxuraan. Kon kenn du jàngal Alxuraan. Donc loolu mag ñu doon liggéey, ku ko def ay bida ba bañ caa bokk, da nga bokk feneen. C'est-à-dire nit ki munta ñàkk sëriñ, munta ñàkk tarixa. Maanaam boo fi bàyyi woon tarixa yi, da ngay am ànd ak jenn waay la ngeen ànd lu mu doon kuréel la, moom lu mu doon ci yow ab sëriñ la. Te sëriñ benn sëriñ mooy am sëriñ boo xam ne boo ko jegee mu salay njariñ, te loo ko gën a jege gën koo bëgg, nga xam ne boo ñëwee ci moom mu lay raw ci diine. Te sëriñ boobu nag bu ko tasawuf yaru na am jikko yum dese yoo xam ne fokk mu na ci moom. Maanaam ilmu taskiya mooy tasawuf, wa yuzakkihim. Loolu nag nit ñàkk ko ba noppi nag nekk nit ku say jikko yëpp baax mënul nekk. Benn ngay leb te doo fay, mbaa ngay wax lu dul dëgg, waaw, mbaa ngay njaañ, mbaa ngay boole, mbaa nga dëkk ci jëw ay nit, mbaa ngay bind di xas ay nit. Tasawuf rek la nit ki yaru. Ku ñëw di yàq ay nit nga gàllankoor ko. Maa ngi koy nettali démb bu waa ji ñëwee ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu laaya ne mucc na ci waylun lil aqaabi minan naar. Jeex na, jeex na. Maanaam yéen ñi di ñëw di bëgg a yàq nit, boo fekkul ko boo yàq ngeen ànd yàq. Daf lay wax ah bon, li ma ci xam moo raw li nga ci xam, ngeen ànd di ko yàq. Bu doon bidaa day bidaa xasana lay doon boo xam ne bii tabarakallah, waa day déglu waale waa acc. Wallahu taala alam wa shukran.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam. Waa ñu ngi lay ziare Alaaji. Waaw. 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 Waa baax na. Waa kon ma laaj ma wax ko oustaz, mu ni moom dafa fan féete fële ci Ndakaaru, waaye waxtuy julli yi la wax ni comme yéen ñi ciy faral di wax, xam naa jombul daa mel ni niñ koy déggee, bu fekkee ne waxtu yi niñ koy joxee ndax dëppoo na ak ni mu war a amee ak yu mel noonu. Loolu la doon laaj lu ngeen ci jox xalaat.
Noo ngi koy ziar baax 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 sëriñ bi di bëgg ci jokkaloo bi ak
Bismillah, bismillah, dog jot na. Shukran.